Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall da lay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Maam Ali di am mbégte rek ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloo ngeen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne, di dalal ay ndaanaan. Waaye tey ma toog ak suma frère boo xamante ne ndaanaan ci biir ndaanaan nii la, dootuñu ko présenté Sénégalais. Le frère 10 000 problèmes la ñu amal tey jotaay fii ci Sénégal Buzz 221. Xanaa ñu ba ko rek mu nekk mbokk internet yi, ñu bàyyi la ak sénégalais yi nga xamante ne ñoo ñu bàyyi xel à travers Sénégal Buzz. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di la cher le frère.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal Buzz, maa ngi nuyu tous les Sénégalais, tu vois, la presse, adduna bi yëpp quoi. Bon, comme d'habitude rek, je m'appelle Mouhamadane Fall alias 10 000 problèmes, du nuyu adduna bi yëpp quoi. Wagwan Family ah.
Macha Allah, Wagwan Family. Waaye tey, ni ma koy waxee rek frère, tey waxtaan bi dafa toll ci li nga xamante ni tey mooy situation dëkk bi. Moment yi sénégalais yëpp ñu ngi ci pression, moment yi sénégalais yëpp ñu ngi ci njàqare, moment yëpp sénégalais yi tiit nañ ci li nga xamante ne moo di ci dëkk bi. Manifestation yi nga xamante ne weesu nañ ko ak li nga xamante ne aussi sénégalais ñu ngi koy tiit te xamaguñu fan mooy ëllëgu Sénégal. Naka nga jàngatee situation yi nga xamante ne fan yi am na biir Sénégal?
Waaw, métti na moom, métti na, métti na de, métti na si ñenn ñi surtout ah. Xëy na neex na si ñenn ñi, mais métti na si ñenn ñi quoi. Parce que manifestation waa kenn bañu ko, mais li ñuy gay li ñuy bañ mooy agression bi ak violence bi si am. Ndax gis nañu chaque affaire bu am rek, chaque manifestation bu am rek, dina am ay nit ñi si ñàkk seen ay bakkan, daan si jël alalu jàmbur, daan si fobere loo xam te ne nit ñi war nu ko def quoi. Waaw, kon donc man damay poser benn question si entre ñoom politiciens, fekkee ñoom ni leen a bëgg a jàppee adduna bi, ni ngi nan nar a faagaagal. Maanaam ni ngi nan nar a rey, et puis ni ngi ñëw, nit ñee jeex. Déjà xool Sénégal yi, xoolee barewuñu, mais ñun ñu ngi dee rek.
Wallaahi.
Mais pourquoi ñoom, il est temps ñu xool beneen solution boo xam ne ñoom mën nañ ko xeexee à travers seen politique boobu noonu, ñu xeexee ko. Tu vois, affaire yi amul ay farfarlo, affaire bi Sénégal la.
Sénégal.
Ah, c'est le Sénégal quoi. Wata Sénégal bu amee ndam, ñun Sénégal it ñu am ndam. Fii lu fi yàqu ñu ñoo koy defar.
Mais avant, xëy na ci loolu waroon na njëkk ñëw avant manifestation yi, ndax d'accordoon nga ci li nga xamante ni tey noonu la yoon àttee ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko ba mu jur coow yëpp, 2 ans ferme yi nga xamante ne moom lañ ko condamné?
Waaw, su ma sañoon nag, xool, président Macky day bàyyi mu sedd quoi. Waaw, bu mu sax dugg ci dossier bu ma sañoon, parce que tamit li may conseillé mooy président. Maanaam sa dëkk boo ko bëggee, bëgg sa waa dëkk, bu nangu loo xam te ni day indi fitna si réew. Ba mais Abdoulaye Wade waxoon na ko, nee nañu boo jëlee bale bi dama koy damm mu dëgër, bàyyil quoi. Waaw, Macky Sall loolu la war a def quoi. Parce que Sonko xëy na Yàllaa ko def si xolu nit ñi. Jeunesse bi bëgg nañ ko, nan ko nangul quoi. Ndax ku ne am nga ñu la bëgg.
Wallaahi.
Waaw, àdduna moo demee noonu quoi. Waaw, jarul xëccoo, jarul ñuy sànkal doomu jàmbur, jarul ay lii, jarul ay lële quoi. Tamit nee nañu amul viol, amul lee, am na yoo xam ne c'est des détails quoi. Man pour man lépp lu indi coow si réew, nit waru ko, surtout kilifa waru ko jiite.
Ndax amoo mbetteel ci dossier bi juge bi ñu àttee ba ne toppee wuñu Ousmane Sonko ci viol, ci lee lañ koy toppee, amoo loo bett?
Waaw, loolu moom jaaxal na ma trop quoi. Toppee na ko si viol, te lépp li ko indi yëpp mooy Sonko.
Waaw, violé na Adji Sarr.
Adji Sarr.
Waaw, daf ko porté plainte pour
Sonko deful sax dara, mais problème bi lépp Adji Sarr. Mais xaw ma dañ ko dugal wala dañ ko suuxlu. Mais Adji Sarr lu ji njaak mooy njaak. Am na yoo xam dafa ñaaw. Léegi may laaj Adji Sarr moom nan la nar a dundee Sénégal quoi. Ak addunaam nan la war a dundee, ak moom nan la dana dundee vie am quoi. Si booy bu ndaw quoi. Ñaata nit ñoo dee te lépp moom loxo mu si, ndax moo di coow lépp. Xam nga accusation baaxul si doomu aadama quoi. Dañu wax dëgg, nit loo ko bañ bañ bañ, am na bu ko teg quoi. Ndax kaso kenn yéene fa kenn. Wax ma la ñi dee sax, mais ngi nekk si kaso yi. Ak kër jàmbur yu ñu taal. Station yu ñu taal.
Ah, ay Sonatel sax taal na leen. Taal ay kër jàmbur, taal ay oto jàmbur, daj ay magasin jàmbur. Jaru ko quoi. Waaw, ñun man dool maa ngi doon xaar Sénégal feneen quoi. Instant bi ñëpp a ragal ndax 1 2 3 ñu jàpp yóbbu si kaso bi. Boo défendre ñee ñii saaga la. Ah, am na demee sax dana fekk sa gaal sax génn la ay 37. Parce que instant bi ñoom opposition bi seen vision yëpp maanaam ñoom bañuñu si guerre te ñun guerre arrangé nu Baye Fall. Guerre arrangé nu nan xool yeneen dëkk yi waaye jot a guerre ñaataat nañ toog di ko galère quoi. Ak yenn problème nan jot a am quoi ñoom seen biir quoi. Kon donc ñoom dañu war waxtaan seen biir quoi. Waaw, mais li indi lépp, mais Macky Sall keroog dafa def benn dialogue. Waaw, mais dialogue boobu noonu wet waroon na gën a mën a nekk dialogue par rapport ak concept bu mu teg moom quoi. Man loolu Waaw, li ma jàngat mooy dialogue boobu.
jàngatee.
Mais ñenn ñi nee nañu moom foofu du dialogue quoi. Ay menaces la. Parce que tamit boo invité ay nit ba nu ñëw. Ah, boo invité ay nit ba nu ñëw. Ah, da nga war a maîtriser jégalu le.
Sëñ Fall.
Baal ma de. Oui, alors waaw, xaaral ma damay tourner benn interview nii, maa ngi nii si buntu kër gi fii nii. Waaw, may ma sàmm waaw. Parce que dialogue pour man mooy la mooy dialogue. Waaw, mooy woo nga nañu xaw pour ñu waxtaan si situation réew mi. Lu koy doxal, mais kon yow sa communication d'abord yow yaa war am noo waxee ak nit ñi. Mais pas di génn yenn kàddu yi nit ñi di ko dégg en tant que dialogue. Ndax ku ne sa xalaat ngay wax quoi. Man foofu moom man je ne suis pas d'accord quoi. War tey xool dialogue boobu tey bu mu amee tey waxte dialogue boo xool si yoon dëgg-dëgg xool dañu waroon xëy dëkk bi gën a am jàmm, mais danoo xëy gars yi taal réew mi.
Ah, ñu bëri ne dialogue boobu bokk na ci li tax gars yi gën a révolté wu. Parce que dafa mel ni dañ ci dégg ay kàddu menace.
Waaw, parce que waaw Non, si communication waa ji lay wax nii quoi. Maanaam si communication moom ni mu waxee ak population bi, ni mu waxee si dialogue bi, ni mu génnee si discours am boobu. Xëy na ñenn ñi mënuñu ko déglu quoi. Ñenn ñi pour ñoom lii menace la, ñenn ñi pour ñoom lii wala leneen la quoi. Te tamit réew ji koy doxal mooy te concurrence quoi. Waaw, nekkul président rek moo fi nekk, am na ñeneen ñoo xam dañu war a toog tamit. Parce que affaire yi xool continuer la. Macky Sall day toog, après day wàcc, après keneen day toog, mais kooku day wàcc xool keneen toogaat quoi. Dañoo xam daa xool Sénégal c'est nous quoi.
Ci cadre troisième mandat bi, ni nga xamante ne noonu la ci waxee ne bu ñu ko forcer, suñu bëggee dañu koy ñaan ci njëkk.
Waaw, xam nga moom dafa ni jarul forcer, mais xëy na am na ñu muy waxal foofu quoi. Lancé na message, mais xëy na am na ñu muy waxal. Mais ma xam lu ma gëm man 2024 ak carte, man loolu laa gëm quoi. Gëw maay xeex, gëw maay reyante quoi. Ndax ku fi dee fi yaay perte. Ñun bàyyi danoo dugg kaso ba sonn, danoo jàpp ba sonn ndax temps bi. Te boo xoolee sant bi ñëpp jàpp na leen. Ba mais seen nga dip maa ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla. Tu vois, waxaloo na ko moom gars yi jël si ko te rappeur la, muy Nick Doff, muy Karim Xrum Xax, muy ñun nekkoon ay ennemis quoi. Man kaso yërëmu fa nit, yërëmu kenn fu kaso quoi. Même pas sax ñoom temps yëpp ñu ngi jàpp ay nit, ñu ngi dugg si ay kër de seppate ay nit. Xëy na dañ leen ciblé. Élection neex na, mais après élection moo jar a lijjanti. Événement garaaw na, mais après événement moo jar a sóoraale quoi. Ndax ku si nekk dina la fekk sa biir kër ni la coppet yóbbu. Ñun amuñu boobu doole, ñu amuñu ay armes, amuñu kattan. Yaa ngi gis lu bari nag ci mbedd mi mu ngi xew. Rayante bi am, dee bi, ay tiir, ay balu fetal, ñu waxante dëgg quoi. Am na yoo xam ne warloo ko témale population bi. Waaw, boo gisee gars yi gën a respecté militaires yi, ñoom am nañu waaw militaires yi xool marche bu amee xool nga xool ne militaire wàcc nga xool. Ñëpp yi ànd ak militaire te kenn du yàq, kenn du tal. Mais tamit nit nit la quoi. Man goobu nga tiim benn groupe nit rek dóor leen balu fetal tël wala làkkaru machine yi foofu da ngay yëngal tension. Xëy na ay boy la nag, ay xeer na ni sànni def ko affaire de nawetaan, gars yi fii ñoom loolu moo leen waaw. Lii daal ñaanuma Yàlla mu continuer Sénégal quoi. Waaw.
Bakkat yi nga xamante ne aussi faatu nañ ko fi, bu ñu fàttee le 21 mars 2021, gis nañ li nga xamante ne moo fi am ci 14 morts. Bi yoon affaire yi dépassé ko. Gis nañ keroog tamit aussi le ministre de la jeunesse toog ci plateau bi, am na mu communiqué, Sénégalais yu bëri aussi ànduñu ci ak moom ci li mu ne minoritaire ñoo génn ci Sénégal ba ci neuf personnes ñàkk seen bakkan ci loolu. Communication boobu naka nga ko
Xam nga ku nekk tamit da ngay défendre sa bopp, défendre ñu nga nekkal quoi wax. Donc boo defee sax danaan kii, danaan xool kii deful quoi. Way bu dee Sénégal li moo koy avancé loo. Dañuy sonn rek, mais fii lu fu waaye xeex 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 xeex, après di nga toog ba ñu dootoo xeex. Nanu bàyyi suñu xel, ragal Yàlla, ñu xam ne ñun am na lu ñu jiital quoi. Maa ngi gis ñu ngi menacé yenn sëriñ si nag naan parce que sëriñ si su waxee gars yi wax leen lu ñaaw. Maanaam dañuy neutre.
Moo tax ñoom dañuy mujj toog neutre ñoom quoi, ba nga dugg si benn débat ba nga wax ak kenn quoi. Tu vois, waaw.
Mais aussi yow 10 000, li nga xamante ne aussi tamit bokk na ci li Sénégalais yu bëri tamit di wax ne jamono ji 10 000 communication am dafa changé. 10 000 ni mu daan taxawoo ci askan bi ak 10 000 ni mu daan waxee léegi, dañoo gis changement am sa diggante ak askan bi. Ñu bëri ne ndax da ngaa transhumé wala dañoo jënd 10 000, ndax gis nañ sa vidéo ak ki nga xamante ne moo di Dof Ndeye, te moom ñëpp xam nañ ni mu mel ci état bi, ñoom lay défendre, bu gars yi taalee mooy génn fay. 10 000 loolu Sénégalais wax, loo ciy tontu?
Waaw, parce que moom moo dem ànd ak Alioune Sall. Nekk ak Amadou Sall, ah moom moo dem ànd ak Amadou Sall. Récupéré xaalis Amadou Sall, dafa moom ay vidéo. Assumé naan ku taal moom ne fay. Moom moo engagé loolu. Mais man engagé ma seen dërëm, man engagé ma xaalisu kenn. Yaa ngi dégg? Taaluma, sama yoon nekku si kuy taal. Kuy taal ma nii, kuy taal man dama lay romb nii. Mais man lépp lu may def, man du ma maskaw, damay assumer sama responsable, xam ni man maa def lii quoi. Ndax bi may génn si couvre ñu may jàpp, man woowu ma nit. Te brigade de recherche bi may jàpp yóbbu ma nit. Te police bi may jël si fii di ma yóbbu yu woowu ma nit. Mais kon lu waay di def rek na nga assumer sa responsabilité. Voilà, nanu bàyyi ni ngi ñuy sàkkatoo quoi. Lu waay bëgg def yaa ngoo mbedd maa ngi noonu quoi. Oui, donc nag ñoom ñu ngi naan waaw 10 000 nii, mais ñoom na benn pôle, ñoom bu la joxee money, li ñu njëkk def mooy jël la vidéo, jël la photo ba pare, après ñu publier ko, day feeñ. Ne t'en fais pas. Alalu politicien mooy alalu golo, te alalu golo sa lex ba. Képp ku am preuve si man ni man jël naa xaalisu politicien bi, na ko publier. Man maa ñaan loolu ak ku mën a doon. Ni opposition ni pouvoir. Rien lekk ma ko si ñoom. Mais am naa droit sama quartier bu ñu génnee. Sama saar bu ñu génnee. Man loo mën dinaa ko def quoi. Mais xeexalu ma njiit, xeexalu ma ku dul njiit.
Mais vidéo bi nga xamante ne gis nañ ko mu dox sa diggante ak Dof Ndeye, vidéo comédie la wala si seen dëgg ngeen nekk ak ci lu mu leen mën a fekk, bu booy taalee da ngeen di jug fay?
Bonu.
Bu booy taalee da ngeen di jug dem fay ji.
Waa, mais waaw, koo dëgg mu ne waa day fay.
Yaa yeete.
Ah.
Sénégalais ne vidéo comédie la wala lan la?
Xam nga loolu benn comédie la rek.
Comédie la.
Ñëw na seet si ma. Ñu toog suñu néeg. Gis saa rek ñu jóg def benn affaire pour reeloo nit ñi, jóg fuddu. Wax na fa lu garaaw, ah. Saaga nu fa kenn. Wax nañu ni moom mooy assumer loolu. Moom mooy jooba gars yi. Moom la gars yi di jox ay pompe ak ay nii. Teewul maa mu nu mel mel nan ko. Yaa ngi may dégg bu baax. Dafa mel ne que maa yow nu mel mel nan ko. Tey loo mën a def te si àdduna, man bu ma laaj naan leen kii la sama gaañ la. Ba ma seetee du ma daax, du ma la toroxal, parce que nit ku nekk nit la.
Lu leer.
Yàlla moo na boole ay gaañ loolu, jeex na quoi. Mais li muy def moom la quoi. Waaw, moom mu waaw buy fay, yaa ma gis foofu. Waaw, mais est-ce que gis na moom muy fay, ma taxaw ma tamit di fay?
Non.
Yëpp temps ay nit la àndal. Wet mënoon naa fa bokk. Ah, mais bokk ma fa. Mais xëy na gars yi commentaire yi, ñoom ku si nekk sa philosophie ngay wax ak sa xalaat ak sa idée. Affaire de artiste la, bu la neex nga dugg sa benn néeg def sa benn scénario tëmbal ko si internet bi, ku mu neex nga jëlee ko lu la neex. Ku mu neex nga wax lu la neex. Cees na ma si benn diggante bu ndaw bu wetu nelawun de, ñoo tëdd def na rek yeewu def benn scénario sànni ko gars yi pour gars yi ree. Kase.
Kese.
Ñoom nag ñoo fi nekk naan ay dañuy def lii. Xam nga Sénégal yi xam lu mën. Mu tam nday nit ki dëmm. Am na ñoo xam ne ñu ngi fii de, maa ngi miin naa xool gisuñu ma ma tal, xam lu ñuy wax wa dañ ma jënd defe Yàlla. Ñoom tant que gisuñu nga dee wala nga ñàppal ndeyam dee wala ñu jàpp la, ñoom duñu kontaan. Ma dem tëdd kaso, nga tëdd sa biir kër quoi. Ñeme nga dem nga génn nga assumer sa responsabilité. Mbedd maa ngi ni, demal nga def waaw, mais après yaa ngi fi, demal nga géem li ngay géem. Baye Fall, man bi ma gémee loo dama dem taxaw Russie fajar weta fajar lan ma woo, mun leen maa ngi Russie, waa dikk fajar lan ma woo, ma taxaw Russie di leen xaar. Dama ñëw nu yóbbu ma, yóbbu nu kenn, man maa dem. Ba bi ma génnee li ma daj xam naa ko. Kon doon ni ku ne assumer li ngay def quoi. Nan bàyyi na ngi ni dugal par rapport nga nekk kaaba toog xoolal tegal say tànk naan Sénégal yi def leen lii, def leen lee. Man su may roy, xam nga kan laay roy? Ki nekk fii. Waxuma xaw ñoom danoo daw, ñoom dem ba xam ne affaire yi day cool, dañu daw dem Europe, dañu ñibbisi. Ba ñu ma xeexee, mais da ngeen di ñëw ñu gis leen ñu xeex. Doo nekk fee naan Sénégalais yi xeex leen, taal leen. Tey mosoo jox Sénégalais yi dërëm, yow amuloo kenn intérêt. Ah, lu la neex wax, lu la neex def, waaye yow la rek. Man nag dafa am ñu may déglu, am ñu ma dul déglu, am télé yu may dem, am télé yu ma dul dem, am site yu may dem, am site yu ma dul dem, voilà.
Ginnaaw li nga xamante ne aussi moo di manifestation yi, ñu bëri jàpp ni xëy na li am dina tax jàmm gën a am, waaye gis nañ arrestation yi bëri na trop ci li nga xamante ne aussi moo di ci commissariat yi. Jeunes yi ñuy arrêté bëri na trop, waaye tey ñi ci gën a ràññee, ku ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye, arrêté nañu ko ak ñeneen ci ay membres Pastef. Naka nga jàngatee mbir yooyu?
Waaw, xëy na Cheikh Bara Ndiaye pour Pastef la bokk. Nekk na si télé yi di def ay communication, di yëg si misinu gars yi di wax. État moom bu la civilé, civil na la. Xëy na xoolal communication ni muy génnee ay message am. Xam nga saa ngis nit ko wax lu ëpp, nit ko taxaw wax njiit lu ëpp, nit ko taxaw jàpp njiit saaga ka. Waaw, mais saa nga xool benn vidéo yow mu wóor na la kii da nga koy jël si.
Mais est-ce que Cheikh Bara saaga?
Non, taxaw rek gars yi, yow xool nga vidéo yi, bàyyi lu leen neex wax Sénégal pour l'instant, lu leen neex wax. Bàyyi nu sëriñ, bàyyi nu kenn. Ñu ngi wax lu leen neex, ñu ngi saaga, ñu ngi def lu leen neex. Ñii seen bakkan nañ ci teg, ñii ñu ngi ak ay armes. Ndax kii mooy falu, kii mooy falu, kii falu Yàlla moo koy fal.
Mais est-ce que tamit nekkul dañoo dem ba si ni gis-gis ne xëy na justice bi ni mu war a tëddee Sénégal dafa tëddee, parce que ñu bëri dañoo gis ni justice kumba am ndey ak kumba amul ndey moo am Sénégal.
Yow ba may toog fii di wax waxu justice, pourtant ñoom ndeysaan benn dof lan ma jàppoon ne mun nañ dugg samay vidéo, man j'ai parlé tout, lépp wax naa leen ko. Mais xëy na fa am ñu ni gëm ak ñun dul gëm. Te pourtant lu fay wax rek wax nañ ko, lu fu waay wax wax nañ ko, lu fu waay def def nañ ko. Tu vois, ñun nag léegi ay mag la, nit da ngay màgg di gën a nekk mag. Waaw, man kenn nekkul sama gannaaw te wéeru ma si benn kilifa boo xam ne tey mën naa am problème mu dimbali ma. Mais ku dul sama waa gàlle ak sama jabar. Ma wax loolu nag tey quoi. Ak samay copains yi may àndal fii, su ma amee problème ñooy sonn. Xeexloo ma kenn te bu ma kenn xeexloo. J'assume mon responsabilité quoi. Ànduma ak kenn. Je suis là avec le peuple. Waaw, mais je répète. Man population bi laa àndal. Man amul lu muy décider. Man di mi problème aw ma lu may décider. Aw ma fenn fu may far. Aw ma kenn ku may àndal. Population bi laa àndal, le peuple sénégalais laa àndal. Oh, lan la? Eh, yóbbu ma kii si biir waaye yóbbu ko, yóbbu si biir. Yóbbu ko, yóbbu ko si biir, si biir ewo. Yenul ki yóbbu si biir. Population bi laa àndal. Ànduma ak kenn. Ñoom nag xam na lu bëgg nag ay diw fii la far, faruma kenn si ñoom. Voilà.
Mais aussi loolu kàddu yi am solo la, population bi nga faral, ñoom nga àndal, waaye gis nañ tamit ki nga xamante ni tey mooy te Cheikh Bara tey ba tey sànq wax nga ko, xëy na dafa wax lu ëpp ay communication. Cheikh Bara, ndax jàpp nga ne li mës naa wax lu ëpp, mën naa wax loo xamante ne déranger na état, ndax à chaque fois sénégalais yu bëri dañuy gis ne day analyser rek ci li nga xamante ne mooy xew ci dëkk bi?
Ah, je ne sais pas, man déglu ma ko lépp quoi. Mais li ma dégg gars yi seen commentaire yi ak ñenn ñi. Tu vois, xëy na waa ji la àndal quoi. Mais man daal pour man yenn ñu wax si ñogas yi. Xam da nekk réew moo xam te ni lépp li wax na nga xool nooy waxee. Ndax buñ lay jàpp bàyyi kenn du ko fekkee. Buñ lay jël si kenn du ko. Ñaata presse nañ fi tëj, ñaata télé nañ fi tëj ndax li ñuy jàllale. Ñoo ëpp doole bàyyi Cheikh Béthio jàpp na ko fi. Jàpp na fi ñeneen ak ñeneen. Jàpp na fi ay kërim xurum xaaka. Jàpp na fi nit dof. Waxte man ñaatoon nan ma jàpp. Ah, wa dib jàpp na ko fi. Yàggul sax bi nga jàppee te li mu wax garaawul noonu. Ñu ku nekk sa dégg-dégg. Mais xëy na da ngay def luy jàpp kii pour menacer ñenn ñi.
Mais sénégalais bu ñu demee ba gis ni boo bokkee ci boor bi boo waxee amul problème, mais bokkee ci boor bi boo waxee yoon jël si la.
Non, ñaar yëpp la. Boo bokkee boor bi ñu saaga sa ndey, saaga ndey sa baay, saaga sa yaay, te bu la jekkoo dañ lay rey. Soo bokkoo fii ñu jàpp la tëj la. Ñaar yëpp danger la. Moo tax man xaw ànduma kenn su ñoom. Man nit ñi laa àndal.
Nit ñi nga àndal.
Le peuple sénégalais laa àndal. Lépp lu waay wax te waxoo loolu da ngay duul. Ànduma ak ndeyu kenn. Képp ku taxaw sa néeg naan ay 10 000 koram fii la farak day nii, da ngay duul. Ànduma ak ndeyu kenn. Je suis là avec le peuple. Faruma fii, faruma ndeyu fële, faruma ndeyu fenn. Point. Je suis libre quoi. Sama liberté dama ko bëgg man Baye Fall. Bëgg dund comme nit ñi. Voilà.
Macha Allah, kon taxawaay bi nga daan xamante ne moom lañ daan gis 10 000 di ko taxawu dëggal boppam wala mel ni kuy saraxee boppam, loolu buñ ko xaarati ci 10 000.
Non, sarxe bu jotee ñu def ko.
Ah ok.
Yaa may dégg, raag bu jotee ñu def ko. Mais ñun kenn duñu raagloo. Ay condition na ñuy xeexee. Bu jotee ñu def ko te bu ñu jógee ñoo xam ne ñoo amuñu fit. Ndax pare na lu ñu def ba pare assumé na. Man du ma sol masque, du ma sol kagol. Ni ma mel nii laay dem nga gis ma ni may def. Lu Yàlla def après noonu la.
Ki nga xamante ne moo di Dof Ndeye, sànq taxawoon nañu ci moom tuuti, waaye ñu tëjee ko rek ndax gis nañ ni keroog bi ndaw yi génnee dafa génn, waaye dafa mujjee daw bi ko ndaw yi toppee dem livrer boppam police. Est-ce que nekkul ci risque boo xamante ne amul lenn lu ko ci mën a génne?
Loolu moom maa ngi dégg ñu koy wax, mais yëguma ko quoi. Wax dëgg Yàlla.
Sa xarit la, waxu la loolu?
Non, man yëguma loolu.
Affaire yi passé léegi.
Waaw, laaj naa ko quoi, mu ne ma loolu amul quoi. Xam nga vidéo yi moom yaa ma gën a xam. Nee noonu sax la Barthélémy Dias sax dafa daw. Nee noonu kii dafa daw. Vidéo vidéo la quoi. Ñu ku ne ma nga am loolu neex nga capturé ko dugal quoi. Yaa ngi dégg? Moom nëbbu ma quoi, man li mu def moom moo dem guerre foofu noonu. Man ne bu gars yi doon taal fii yëpp àdduna bi, sama yoon nekku si. Sama gaal sax boo ko doon taal damay génne bàll nga taal ndax àdduna la, mais taal kër moo gën rey nit. Nanu xam loolu quoi. Ñii di ñaxtu na ay taal nañu fii, rey nañu kii, ay taal na oto kii. Taal kër ak taal lii moo gën ñu rey nit. Moom moo assumé loolu. Moom moo nekk si game boobu. Moom mooy joob ak ñoom, moo ko assumé quoi. Man li ma war rek laay def quoi. Waaw.
Sa gayan la. Est-ce que nekkul ci risque?
Je ne sais pas, loolu da nga koy invité moom, xool nga laaj ko quoi ba xam quoi. Waaw.
Gisoo ne sa xarit la tamit, parce que tamit léeg-léeg tamit di nga gis xalaat bu baax.
Gaañ ay gaañ lañu quoi, mais tamit ñëpp ay gaañ lañu. Man ni ma amee gaañ ak moom noonu laa gaañoo keneen keneen, mais du ma dugg si sa soobu si nit quoi. Ñii am nañu xaritu sàcc, ñii am nañu xaritu tukkatu yàmba, ñii am nañu xaritu dealer, ñii am nañu xaritu góor jigéen. Te kenn xame ko si ñoom. Te ñoom waxuñu.
Lu leer.
Moom li muy def moom la assumé, sama yoon nekku si. Yaa ngi may dégg bu baax. Lu ko neex na def, moom moo assumé li muy def. Point.
Kon na Sénégalais maandu seen diggante, xarit moo leen boole.
Ba ngoog, mais leneen sama yoon nekku si. Maa ngi di gars yi ku nekk sa néeg naan ay Dof Ndeye di muy problème ni ñoom lu leen neex wax, mais maa ngoom ni ñu mel mel nangu. Nit mënu ko dindi, point.
Nit mënu ko
Ay gaañ lañu, gaañ lañu, jeex na. Leneen je m'en fous. Na ko ne assumé li ngay def, Baye Fall mbedd maa ngi nii, wàcc leen.
Waaw.
Na ko ne assumé li ngay def, gëm li ngay. Mais dañuy bëgg du dugal nit di suux ma damay génn ñama yow tax damay génn fi ñama déggatul la la moo tax saagawoo kii, mais yow yaa ngi sa kóol dama nga saaga.
Waaw.
Yaa ngi sa portable, affaire bi yomb na de. Xoolal nii ngay def sa kóol.
Nan ngay def?
Def sa vidéo bu la neex. Assumé, yaa xam nga saaga, yaa xam nga wax la neex, publier. Non, bul sonn. Dëkk bi am na ay appareil, am na ay caméra, am na ay surveillance, foo nekk daan la fa fekk. Assumé, mais bul dugal nit.
Ah, ci lu leer de.
Nu jàpp ni nga waaye saa yi da jàpp na nga waxoon naa la ko. Man ñaata laa def fi ay vidéo, xool avant may tëdd, xool xool dam nay wax naa ma ko suba daan la jël si. Ñi la bëgg naan la bàyyi waroo woon def lii te buñ lay jàpp kenn du ko yëg. Doo gis sax bool bu xool ba bay ñëw. Te bul xam bay fu ñu lay dugal. Bu xam kaso bi loo fay daj.
Wala nga fay dund.
Voilà, moo tax na ko ne jël sa responsable, na nekk ay nit. Nekk ay mag. Ñu fekk hypocrite yi moo bëri dëkk bi, bëri ay naafeq, ay suuxlumaan. Dafa bëri ay naafeq ñu toog fële, ñu toog seen roq naan way foo ñu def nii, foo ñu def lee, foo ñu def lale. Baye Fall, nguur kenn du xeex ak moom. Baye Fall, ñun amuñu boobu doole, ñun amuñu justice, amuñu arme. Ñoom ñoo am arme, ñoom ñoo am justice, ñoom ñoo am seen lépp. Man sax damay toog sax fii bëgg sax reer sax mu tëma. May yeew bëgg ndekki mu tëma. Barke Alxuraan kom damay yeew bëgg sax cigarette mu toog sax mu tëma. Mais dama koy muñ ba ma yor ma appartement, man yor ma appartement, musuma loué appartement te musuma loué, yor ma hôtel, yoruma kër, néeg laa kër famille laa nekk. Te néeg dama ko bokk ay nit, foofu dara xaju fa. Te fa laay tëdd, te fa laay fanaan, te fa laay yendu. Fa laa am, fa laay sangool. Saa bu ma bëggee lekk sax waa gàlle bi ñoo may dimbali jox ma coob. Pourtant su ma neexoon dem si politiciens yi def comme ni gars yi def, wéeru di saaga nii, dem ay kóolu mool, am ay xaalis yu bare, ñu léeg apparemment. Mais du continuer. Adduna booy def defal luy continuer, loolu moo am solo quoi, maanaam continuité moo am solo quoi.
Moo am solo.
Voilà.
Macha Allah, kaddu yi am na solo loolu. Xam na laataa ñuy tëj rek wala ci li ñuy tëjee muy kaddu sensibiliser rek ngir jàmm am ci réew mi, ndax jamono ji sénégalais yëpp moom la ñuy ñaan. Lan nga jàpp ne tey moo mën a indiwaat jàmm ci réew mi?
Mooy Macky Sall moo war a def dialogue positif. Dialogue positif, dialogue boo xam ne mu waxtaan ak dirigeant yi. Mu waxtaan ak gars yi. Macky Sall mu xam ne bu defee lii mu am problème, bu mu ko def. Àdduna du dara, bu Yàlla tuddee day toog, day toog, bu Yàlla tuddee day dem, day dem. Mais dee bi ak problème yi nii, ay yem si bopp borom. Man keroog baay fii laa taxaw fii. Sama buntu gàlle. Waaye mais xoolal balu fetal bi ñu dóor, billaahi wallaahi nii sama kanam la dal. Balu fetal bi ñu dóor sama kanam, bal fetal bi, xoolal bal bi ñu dóor, billaahi sama kanam la dal fii tëll fii si dibiteri fii.
Waaw. Yéeme.
Ba pare gars yi bu ñuy dóor dañuy siffler benn groupe boo xam ne dañuy xaw bougé wu ñu ne ko fa pan. Xam nga Sénégal dafa ragal dee.
Sénégal xam na ragal dee ak kaso. Manifestation yi dafa rax, man daal je ne sais pas quoi, mais bari na ay violence, bari na ay crime.
Li police wax, ndax am nga ci gëm nga ko wala nit ñu ne am na ay nit ñoo xamante ne dañoo dugg ci réew mi yor ay fetal di tirer ci kaw askan
Non, àdduna moom loolu lépp xool du si ñàkk quoi. Rax moom noo def mu am quoi. Ndax man yenn yi man góobu ni xool sénégalais kese dina def yooyu quoi. Non, vrai sénégalais. Yow mënoo dëkk fii juddoo fi di def yenn yi quoi, ndax gars yi xamee nañ quoi. Waaw, man nag boo demee bay sàkkatu man. Ba mais amatu suma si yow confiance quoi. Boo demee bay sàkkatu, ah, takk say affaire masque wu, man amatuma si yow parce que yow naroo jàmm quoi. Mais ku nar a jàmm da ngeen mel ne militaires yi. Waaw, militaires yaa ngi nii dañuy romb xool gars yi gis ko oto yi ñu jubileeg booy yi. Maanaam ñun loolu noonu xam quoi, mais xamuñu ay dee, xamuñu ay reyante.
Mais parce que masque boobu noonu bu ñu xoolee jamono ji ci ñaari côté yëpp la, parce que civil yi, police yi mënutoo cee gis kanamu kenn.
Ñëpp a koy def.
Ñëpp a koy def.
Muy civil yi, muy booy defkat yi, muy gangs yi, muy ñeneen
police muy gendarme, ñu si bëri léegi mënutoo cee gis
Non, ñoom sax ñoom mën nañu def loolu quoi.
Protection lañ sol daal.
Mën nañu def loolu, mais dañ dem ba léegi xoolal population bi dana mel ne ñoom ñooy ay këgol moom ñoo xam ne ay defkat lañu rax si biir di sàkkatu seen bopp quoi.
Waaw.
Dañoo xam ne ñun sàcc taxuñu jóg. Te li may ñaax Sénégal mooy képp ko bëgg Sonko na ngay def lu naan na nga daw naan NTS quoi, nga nekk niveau tub Sénégal wala nga nekk vrai citoyen Sénégal, maanaam patriote mooy xam nga la may patriote. Man du ma salteel sama président. Man ku ma ànd ak man wa ki ma ànd du ma ko salteel. 2024 yàggatul, Baye Fall.
Waaw.
Élection yi am ay mois la. Fekkee dëgg la heure boobu am na lépp. Élection bu ñëwee am na xeex, am na def taatu neen, am na lépp.
Waaw.
Ndax président du am tant que ku kenn gañewul. Mais nii nii dëkk bi dafa am président, am ku fi toog, am njiit. Yoon nag mënoo jóge fee nii lii muy am par force mënul nekk. Nit ñi nga nar a sacrifice rek, nit ñi nga nar a rey rek te du mujj fenn. Léegi ñaata nit ñoo dee? Waaw, mais avant Sonko, Macky Sall bu njëkk bi xool 14 personnes yooyu.
Waaw.
Mais xoolal bi, mais kon bàyyi nii nañ ko nar a jàppe quoi, chaque manifestation am ñu dee.
Metti na trop.
Ba pare ñenn ñi xool duñu wax de, mais tant que laaloo kenn ku jege si ñoom duñu jóg. Mais kon ñun dañuy sacrifice quoi. Ñuy dóor nit ay bal, nga tëdd sa guddi sa néeg, ñun fa fekk coppet yóbbu la kaso, kenn du ŋaang. Te pourtant ba ngay xeex yow xoolal bi ngay xeex. Te ñu ko doon xeexal ñu ngi taxaw de, mais police ne bërëb ñëppay daw. Dëggal la sa bopp. Dëggal la sa bopp, Baye Fall. Loolu laa gëm na Sénégal yi bàyyi seen xel, bàyyi seen maayen, bàyyi seen bopp. Ñu xam ni internet bi lu waay neex wax, lu faay wax rek ma xam ni xool di nga ko fa fekk. Ak koo mën a doon, lu faay mën a si internet yaa xam koo mën a doon, yoon dina la fekk. Lu waay def na da nga assumé te bul yóbbaale kenn, bu nu kenn sàkkatoo. Man gëw ma nekk Europe naan taal leen nag, ray leen fii, taal leen kër jàmbur. Pour la ñuy taal kër jàmbur? La moo tax ñuy dagg magasin jàmbur yi? Ah, loolu mais man réew mi li ma gis man mosuma gis sama àdduna.
Musta am, waaw, musta am Sénégal.
Te bàyyi nanu dimbale ngir Yàlla ñu may nu jàmm quoi. Ñu sax xam lu tal tabaski si jàmm ak salaam. Ñu fexe xar yi dugg si. Ñu fexe ñu génn ay état bi génn ay moyens jox ko Sénégalais yi. Ñu fexe wàññi dund gi. Ñu fexe ndaw ñi am xëy. Ñu fexe nit ñi may nu jàmm, ñu xam ne ñun benn lañu. Wa tey lii bu amee te police day sonn, gendarme day sonn. Ñëppay sonn. Yow mi nekk sa biir kër sax da ngay sonn.
Wallaahi.
Da ngay dugg benn kër làkk ma dugg si biir kër yi ak ñaata nit xam si biir kër yi te génnul sax seen kër. Ñaata nit ñoo dee? Ay boy rek a dee. Te buy si bëri xool da doon seetaan rek, taxaw nii rek, taxaw di seetaan nii rek moo leen rey. Ñu dóor fa bal ban wala leneen si biir kër yi. Est-ce que ñoom ñu ngi xool ni ngi daj mais ñu suñu kër yi xoolal ferme, ñun amuñu étage, suñu kër yi xoolal fermé wul. Lu xeeñ dañ koy xeeñcu. Lu naaw day dal suñu biir kër yi. Ku daw da ngay dugg. Léegi ñëpp nañ siy boole. Bu ndeyee bay dugg si biir kër jàmbur yi di toroxal ay nit, nan bàyyi yooyu quoi. Am na yoo xam day indi rébellion. Xam nga rébellion xam ne fan la jógee, ñu def la loo xam ne waruñu la ko def. Mais science nga génn ñu ne ko jam nañ sa papa, yow da ngay xaru yi. Mbaa nga génn ñu ne ko sarak de xool ñu ngi ko rey si manifestation bi, yow da ngay dem jëngu ji. Te yow sañ-sañ bi nga am dee ngay teg. Ndax lan alu àdduna. Ah, Yàlla xam na ni man sama bopp man. Bi dee xoolee kañe sax su faloo si dëkk bi baax na kañe. Waaw, mais kañe su faloo sax nekk président.
Waaw.
Nice.
Nice daal, yow li la ñu seeti bëriwul daal. Macha Allah, am nañ mbégte bu baax ci dalal la. Xam naa ma profité rek bàyyi la waale nga joxe dernière kàddu ma fa rek ñu tàggatoo waale.
Waaw, di bëggee gaa yëpp, di bëggee gaa yëpp, di bëggee Sénégalais yi.
Waaw, mais keroog rek maa ngi koy wax fii ndeysaan, waaw, mais ay policiers di leen nuyu, di leen bëggee, parce que ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay quoi. Man leen Médina, parce que manifestation yi gis yëpp, waaw, mais ay groupe la boo xam te ni doo xam fu mu jógee. Ñoom dañuy romb rek taal benn côté dem. Te nit ñi dañuy seetaan. Man de mosuma gis Médina, mosuma gis xool problème am xool ba Médina bokk si. Mais Médina bu ñuy xeex seen problème, dañuy xeex ak ñoom, ñoom ñooy am envie xeex wala nga laal leen ñu génn xeex. Mais bagage yi nii nii nga bëgg sàkkate waa Médina. Non, Médina ñoom géemuñu loolu quoi. Waaw, man nag fii laa dëkk, fii laa nekk. Ah, man su may xeex, su ma demee bay xeex, man Médina laay xeexal. Su ma demee bay joxe sama bakkan, Médina la moo tax ma koy joxe, mais du feneen quoi, wala Sénégal yëpp quoi. Ndax Sénégal rek du Médina. Ku ne sa quartier nga nekk. Ni ku nekk bàyyi loo am. Ba sa quartier ngay ñëw. Man tey xam naa ay policiers, man su ma joxoon tey ay milliards, tey ay millions, Yàlla xam ne du génn Médina bi. Du génn Médina, man du ma génn fenn, du ma bouger koñ bi, du ma bouger mètre, du ma changer sax nekk. Xaalis woo ko day nekk loo xam ne day yaatu si nit ñi. Man boo man 100 rek su ma ko amee ko, du ma lekk 100 bi lépp. Maximum dinaa lekk 300 yi, may 200 yi. Loolu mooy àdduna quoi. Et puis di ñaaxaar ñu bàyyi seen xel. Ñu xam ni Sénégal ñoo ko bokk quoi. Ñu xam ni Sénégal ñoo ko bokkaat, ñu bàyyi suñu xel yi xalaataat quoi, ñu xam ne li fekk nii nar a jàpp seen àdduna. Bàyyi du ñu dem quoi.
Du ñu dem.
Waaw, ñu delloo suñu xel si Yàlla. Ñu xam ne ñun ay nit lañu, ay jullit lañu, ay Sénégal lañu quoi. Ñuy def nii am benn sens, parce que nit ñi bëgg nañu joob yi. Ñii wér nañu, ñii wéruñu. Ñun xeex bi ngay seen nii arrangé wul ñun baadoole yi. Ñoom ñu ngi bon essence. Ñu ngi fayeeku salaire. Ñoom liggéey fayeeku, ñàkk liggéey fayeeku. Ñu ngi ay 4x4. Ñu ngi ay masseret, ñooy ñoom seen bindaan rek ñoo ëpp xaalis ñun. Waxuma la seen caga yi. Ñoo ñu gën a tekki. Ay bon essence. Ñun bu ñu bëggee dem dañuy jël taxi mbaa ñu jël car rapide mbaa Ndiaga Ndiaye mbaa tata mbaa bis. Léegi loolu boo ko taalee ñu bàyyi fu ñuy yéeg.
Fa la ñuy yéeg.
Sunu yaay si tata yi nee na yéeg, si bis nee na yéeg pour dem marché wala dem Sandaga pour jënd dara. Boo ko taalee ba nu ñuy def? Ñaata fan ngeen bay oto dawul, kenn liggéeyul. Est-ce que ñu ngi gis àq boobu dal nit ñi? Ñaata ñu toog amul lu ñu coob te tabaski bi ñëw wet borom njaboot war a xotti sa doom. War a jënd soble, war a jënd xar. Locataire yi ko war a fay.
Kenn talu ko de.
Bu ndem bu yàq université bi, jël ay dossiers yoo xam te ne ay junne doomu aadama bay xool dañ si war a jàng pour am histoire, pour xam philosophie, pour xam, pour comprendre, pour tekki. Mais ku jàng ba am yenn niveau yi, doo tim yenn dossier di ko taal quoi. Dafa am ay y a des jalousies yoo xam ne dañ rax si biir affaire yi. Am na ñaan xool événement dañuy xaar pour ñu sànq lu 10 000 problème. Lu ndaw ñu sànq la wala ñu rey loolu lu ndaw. Dan lay tam dëm, dan lay accuser. Man lu ne gars ñu ma koy ba jéem a def fi naan wëy Saare dafa doon génn saaga Macky Sall. Mais génn leen ngeen saaga. Am ngeen problème, génn leen ngeen saaga. Man su may def du ma leen tàggu, du ma leen woo. Sénégalais yi nanu nekkal ndayu ay nit moo gën ñu bàyyi seen xel bi ñuy fooyee, nan nekk ay nit. Voilà.
Macha Allah, Mame Ali, kàddu yooyu am na solo loolu ci sensibiliser waat askan bi nga xamante ne saa su ne rek bu ñuy jug wala bu ñuy liggéey ñoom ñoo tax ba taxit tey ñu dalal suñu frère 10 000 problème, di kontaan bu baax a baax a baax ci dalal ko, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.